Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaa wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Sëriñ bi tàmbalee ko ci wax ni yoon wu jub wii nag mus la dañ ñi ci gannaaw di ko jëlee ci ña leen jiitu woon ca jamono, depuis jamono yonente bi, saxaaba yi jëlee ko ci moom, taabiyoon yi jëlee ko ci saxaaba yi, ñi leen topp jëlee ko ci ñoom. Noonu la continuer dox ba ci jamono yi Junayd radiyallahu anhu. Junayd nag moo mottali matuk ab doxam. Mu mel ni jamono boobu lañ daal di am nag ay yu ñu dëppoo ci leerale ko seeni yëg-yëg ak seeni mbax, muy li ñu tuddee istilaah ci làkku arab, te mooy waxin yoo xam ne dañ ci leeral lañ bëgg a leeral, am ay symbole, ay seen junj bopp, seen romo si bopp, ak it nag ay awraat yoo xamante ni dañ koo jagoo, dañ koy tartib, dañ koy toftale ci ay waxtu yuñ ko war a def, ak daje nag ci ay sëriñ, dajaloo ci ay kilifa yu bokk ci ñoom yoo xam ñu leen di yar ci seeni itte ci mboolem nag goxi islam yi, ñu waxe seen yëg-yëg nag, rëdd it yoonu tàggatu yi ñuy jaar ngir tàggatu ci tasawuf ba am ci ab cër. Tëral it nag teggin yi war a dox ci diggante murid bi ak sëriñ bi koy tarbiya. Indi it melo yi sëriñu tarbiya bu mat, sëriñ buñ bañ war a roy, sëriñ bañ war a roy ci moom ñu andi ko, mu war a doon ko ak xam Yàlla te amu mat. Doon jëmm joo xam dañ koy kasfu mbiri jamonoom ak nit ay nitam, nit ñi mu jamonoonteel. Mu doon jëmm joo xam di jikkowoo jikkoy matuk jikkoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu wax melokaanu sëriñ boobu daal di wax ni saa bu ko taalibe bi gisee nag, la war diggante moom mooy mu jox ko ab nosam te waccandiku ci ay loxoom topp ko. Noonu nag la sëriñ si tàmbalee di feeñ, kilifa yu mag yi, murid dajaloo ci ñoom, ñuy sàkk lu baax daje ci ñoom, ñu di leen jëriñ, di leen yéege ba bañ àgg ci xam Yàlla, mu jëlee ci ay xam-xam yu leer yoo xamante ni nett luñ ko. Seeni barke ak seeni jeexit it feeñ ci ñi taqoo woon ak ñoom. Ñu leeral it ginnaaw bi teggin yi war a dox, teggin yi nit war a tegginoo, teggin yi dugg ci tariixa bi, delloo ko ci cosaanam ci alxuraan ak sunna. Te loolu mooy seen mbir ci mbooleem seeni jëf ak seeni wax ak seeni xaal. La ci jëkk mooy jaayante, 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 teggin jaayante, ngay fab sa loxo teg ko ci loxo ki ngay jaayanteel, jël kóllëre ci moom. Ñu di ko royee nag ci jaayante gi yoon saxaaba yi jaayante ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci bay'atu ridwaan, ak it roye ko it ci, ak it jubloo jëfe it aaya bi wàcc ci alquran wax ni inna alladina yubayi'unak innama yubayi'una allah yadullahi fawqa aydihim. Mu ni wér na it ci xibaar yi ni daanañu fab seen loxo di ko teg ci loxol ki ñuy jaayanteel, di ko teg ci loxol yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Wér na it ci xibaar yi ni yonente bi dafa jaayanteel Usmaan teg benn loxo bi ca ba ca des. Wér na it ci xibaar yi ni yonente bi Salamatu bnul Akwa dafa jaayante ba noppi, mu ni ko jaayante waatal, mu def ko, mu defaat ko ba muy ay yoon. Te loolu ku ne xam ne ne mbóoti nekk ci biir la loxo ba muy teg ci loxoom di jaayante, mbóot la. Ni kon bu dul loolu ku ne xam na ni yonente bi du wax ay neen, du jékki-jékki di ko def ci ay neen ni. Tey ku ne xam na ne saxaab bi yu ba it du naafeq ci ak jaayanteem bu jëkk ba tax muy aaj ñu di ko baamtu. Kon am na mbóot mu ci nekk. Ci dollikuk nag yaatuk réewu islaam yi ak néewuk sëriñ soos yi ci gox yi, buñ leen nattalee ci njës dañuy néew, seeni sëriñ ràññiku lool, ràññiku ci yeneen sëriñ si ci des nga xam ne dañuy jàngale yem ci. Bokk na ci ñi jëkk a siiw ci kuréel boobu yi ci tarbiya, ci himma, ci ñooñ Cinquième siècle, muy Cheikh Abdul Xaadir Jilaani. Ci jëkk feeñ ci kuréelu tasawuf di tarbiya ci itte ci la bokk, wala bokk moom lañ jëkk xam mu jóge fi ak Cheikh Ahmad Rafaa yi ca ñu feeñ ca Mashriq, ca penku. Ci sowu bi Cheikh Abul Hasan Achadali ak Abu Madiana ci ñi fi jëkk feeñ lañ bokk. Loolu moo wéy di dox ba ci mujjug 12e siècle, fukkeelu xarnu ak ñaar, tarixa tijaniya feeñ ci loxol Abul Abbas ak Cheikh Ahmad at Tijani radiallahu anhu ci al maghrib al aqsa, ca soowu jant ba gën a sori. Qadriya, tarixa qadriya feeñ ci loxol Cheikh Sidi Moussa Konti yi, moom itam ci Sahara bi la dëkkoon, Sahara al Kubra. Ñoom ñaar ñoo bokk benn xarnu buñ feeñ. Ci ñoom ñaar ñu nag jële ci ñoom ñaar ñu nag ak seeni taalibe ci la yooni way tarbiya yi tasaaroo ci biir go Soudan, ci muy mujjug muy fii ci sowu jant ak ci Sahara, ci Sahara bi. Noonu lañ demee ba waaye mun nag, waaye nag ku mel ni Cheikh Tijaan moom radiyallahu anhu dafa beru yor tarixa boppam, jële ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci jaare ko ci kashf wal ilham, amit wérdu boppam wu ko wum féeti woo xam daf ko jego. Bu dee ku mel ni Cheikh Sidi Muxtaar Kunti moom mu wax ni moom itam mbooti tarbiya ci yoonu xaadir ci moom la teere si, ci moom la sosi. Mu ni moom nag donte eggoon ni ci martaba bu war a jël ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam it, mësta jag wéetal wéetoo jagoo wérdu boppam. Jamono bu ne rek wérdu Cheikh Abdul Xaadir Jilaani daan joxe ay jox ay taalibeem, di ko jox ay muritam, waaye nag ci iznu xaas la ci am, ndigal lu ndigal lum jagoo lu jóge ci Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Barke feeñ lool ci ñoom ñaar ñooñi, feeñit ci ñi leen topp. Mu wéy nag di dox, ñuy dox noonu ci yoon wu jub woow yi, ñoom turuq suufi yuy jot a feeñ ba ci mujjug fukkeelu xarnu ak ñett, dugg ci njëlbeenug fukkeelu xarnu ak ñeent, leer yi tàmbalee dal, du si géeji tasawuf tàmbalee tekkeeral, waaye li wa drapeau islamique tàmbali di jaayu ndijoor ak càmmooñ, mënta dal, amut benn kàttan gu leer gu ko mën a téye gum sukkandiku, ndax yàqu-yàqu yu bari ak bidaa yu feeñ ak xëccoo guñ doon xëccoo ak kilifteef ak àdduna. Li daal moo tax dem nañ ba daanaka diine islam am jafe-jafe. Waaye bu ñu tollee foofu rek la suñu borom dogalal islam nag ku ñëw yëngalaat leer gi, mu gën a jolliwaat, mu jël drapeau bi gësam ko, daal di tasaare mbooloom kéefar ak kàccoore, daal di pënd bi muuroon kanam gu islam it mu fomp ko ba mu set wecc. Kooku mooy kan? Cheikhul Xadim radiallahu anhu. Mu doon jëmm joo xam ni fii ci soowu jant bi turam wooyu muy Cheikhul Xadim, dàkkente woo kenn du ko xëccoo ak moom. Mu delloo si nag tarbiya ci béréb ba mu dëkkoon, daal di taxawalaat ponk yi ba mu leer, teg ko ci kaw keno yi, mu teg ko ci kaw fondation bu leer, mu fees aw turam nag fees dell àdduna. Mu liggéey liggéey bu jëm ëllëg ba am ci yool bu mag ak jëf ju ñu gërëm. Mujj nag buñ ne sëriñ bu mag bi daal fii ci réew yii, ci ñi mu bokkal, buñ ne sëriñ mag bi, xel yépp ci moom lay dem. Menn xel du xëccoo, kenn du xëccoo ci biir xel yi, kenn du xëccoo ak moom, menn xel du xëccoo ak moom tur woowu. Muy buñ ne sëriñ bu mag bi daal, xel yépp ci Seexul Xadim la dem radiyallahu anhu. Muy mbir moo xam ne nag moo gëlëm loo mboolem boroom xalaat yi ñu bokkul ci diine ji, boroom xel yi ak boroom xam-xam yi ñi bokk ak moom diine it di yoqamtiku di xool jagle yooyu lan moo ko may ak lan moo ko may mu tiim képp kum jamonoonteel, Tiimit ña ko jiitu woon. Lan moo ko may loolu? Sëriñ Bachir wax nag xeemeem ma tontu càkkutéeful koo xam ni mënumaa juyoog moom, mënumaa wuteeg moom, moo ma indi ci, moo ma joo ci ma tëral jumla yi may tëral, bëgg cee waxtaane lenn ci li sëriñ bi ràññi koo tàmbule ca ba mu nekkee ci aktu tànkam, li mu ràññi ko ci jikko yu kawe ak itte ju kawe ak gis-gis bu jub ak xalaat bu xóot ak nammeel gu dëgër gu mel ni weñ ak xeeb lépp lu mu wuuteel lu bokkut ak li muy dund te xam ne di rek dëgg, xeeb gi muy xeeb lépp lu loolu. Mu doon mbir yu kawe, doon jikko yu taaru yoo xam ni xolu way ñaari way juróom la ci jëkk moom ak mbokki bopp ñi ko jege, dool caa moomee bépp xol bu ko xam ak képp kum tombee sax nga dajeeg moom képp rek ci ñu ko mag jiitu woon ko ci kilifteefu diine ak àdduna, ku ko gis rek sa xol wëlbatiku toppi ko. Loolu nag la siiwee depuis mu doone tu tànk nekk ci kanamu waajuram, kenn mës sa jaxasoo ak moom te du dolliku nga ak doyloo sa diggante ak moom, te sax dootoo mën a téye sa bopp ci woma topp ci ginnaaw. Loolu daal ci la doxe ak tu tànkam, ci la màgg. Ay àndandoom it àndeek moom ci noonu yi, kenn mës sa jaxasoo ak moom ca ba mu feeñee ba niñ ko mujj a gise te du jaaxal na la. Ku mas a jaxasoo moom rek sëriñ bi jaaxal na la ngir li feeñ ci moom. Loolu nag Yàlla xam, waaye xañ na li feeñ ci dëgguk li muy dund ak jafandu gu dëgër gum jafandu ci ak ngëmam ak yanu gu muy yanu bépp coono ngir wàllu di boo xam diine ko waral, ak nag waxtu yépp mu jeexal ko ci sax ci ak njub ci diggante warteef yi ak yi ñu sopp ak dëddoom lépp lu dul lii mu nekk, dëddu gu dëggu koo xam ne sax dañ ko koo mooñaale. Man daal di jëmm joo xam dañ ko bind mu doon kiimaan ci xaqaa'iqi islaam, waaye doon it kiimaan ci makaarimul axlaaq. Kon bu bind bi ñuy jëm ci kanam la ñuy indi nag xamle kan mooy sëriñ bi ak askanam ci dërsub juróom-ñetteel bi incha allah. Di ñaan suñu Borom defal na ak dégg, defal nu ak topp, defal nu ak jëriñu. Di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jëriñu di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah.